Salaamaaleykum mbokk yi, man la Cheikh Talif di wax leen dañu jot léegi kii di Baye Mbaye, ñu wax ne Cheikh Bara Ndiaye lu waaye mën ci ñaanal ko, parce que ñu ngi ne mu ngi ci diggante dund ak dee, toll ci situation yoo xam ne que dafa nekk di grève de la faim, wëlbatiku nekk ci réanimation, nekk ci jafe-jafe yoo xam ne que ku am kurus rek ñaanal ko, ku ko mën a ñaanal, ku ci mën tamit ñaan ci saayir mu génn gaaw dellu ci njabootam baax na, ku ci mën ci baatin nga def. Instant bi ñu naan génn génnul, génnul tey, génnagul ëllëg. Li ñu soxla mooy mu génn ci jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla mi ngi yàgg ci kaso bi te mi ngi metti te ay situation daal moom ak ku fa nekk rek, ku mu mën di doon, kuy laal politique, ku laal politique yëpp, Yàlla leen Yàlla génne ci jàmm bu baax a baax a baax a baax te kenn bañ fa duggati bu baax a baax. Mais Cheikh Bara Ndiaye, yéen waa Touba, Darou Mousty, Mbacké, Njaaréem, ñaan leen ci mbiram bu baax a baax a baax a baax a baax mu génn ci situation yi mu nekk, ndax sonn na trop. Baye Mbaye mi ngi koy wax léegi, kon kat yi Sarr mi ngi koy wax, ñëpp a ngi koy wax, ku ci mën daal nga jàpp ci Cheikh Bara Ndiaye génn fi mu nekk, ndax sonn na. Te ku mën ay alam nasara nga ñaanal ko ko, te ñetti alam nasara rek ñaanal ko mu ànd ak wér, ak képp koo xam ne que yéene na ko lu baax rek, xewal dikk loraange dakk. Lii moo doonoon kàddu yu leen di jàllale. Ñu naan génn génnul te génn leen ko yéene ci lu gaaw. Cheikh Bara Ndiaye, sa place ci bitti la, ñëwal ak jàmm dox sa soxla, ndax ku amal njëriñ société bi surtout ak màggal ak gàmmu yépp. Kon Cheikh Bara Ndiaye, jàmm ak salaam.